Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Dañu dellusiwaat rek comme nañ ko daan defee, ndax foog nu génn di waxtaan pour mën a xalaat ci ay solution. Nekkin wi réew yi nekk jaaxal nañu, jaaxal gi mu jaaxal it xale yi nga xam ne ñoo war a taxaw faj ko. Li am waxuñu leen ko, maanaam loo xamul taarix ba doo mën a xam jeexital ba. Ñu ni ci réew moo xam ne wax nañ ba bëgg a dee, mais du ngeen nu déglu, du ngeen nu déglu, ndax njàngale bi nga xam ne tubaab waroon na koo jàngale pour bopp yi ubbi ko, loolu lañ tubaab bi jàngalul, jàngalul nu suñu maam, waxuñu nu dëgg ci démb. Ba tax na danoo mel ne askan wu gëlëm. Amul benn sénégalais boo xam ne danga làmb sa dënn daj sa bopp, ndax en matière d'identification kenn xamuloo la sa bopp, soo làkk sax dañ la ko nëbb ngir bañ nga yeewu. Dama ne kenn dellu waxante dëgg. Waxtaan wi nag danaa ci indi tuuti histoire, ndax kat taarix, yéen xale yi, bu ngeen xamul lu xew mun leen a muus ba xam fu ngeen jëm. Li xew mag ñi nanguwuñ koo wax ngir lan? Aarante ay teraanga, aarante ay kóllëre, aarante aarante yoo xam ne amu ci lenn loo xam ne njariñal askan wi la. Xale yi, xool leen lii ma leen di wax. Depuis 1960 ba nëgëni, ba nëgëni, kenn ku ci nekk na xoolaat boppam, xoolaat yi bokkam, xoolaat réew mi, xoolaat avancement bi ma àdduna bépp a nga koy dem te nu mënuñu jóg fi mu toog. Loo gis lu ne dafa am lu ko waral. Franc-maçon yi dañoo fonk loolu ñu naan le jeu triangulaire, dañ koo fonk te seen lépp lu ñuy def rek ci triangle lañ koy natt, dooru ubbi seeni bët di xool. Muy genre mafia boo xam ne moo ne ci réew mi. Benn bi mooy nouvel ordre mondial bii nga xam ne borom doole yi ñoo ko moom, lënkaloo ko, muy affaire boo xam ne xajul ci suñu bopp, moo tax boolewuñu ci. Ndax ba ni sos mondialisation bi, la globalisation, amul benn africain bu toog ci taabal yi déglu wala sax nga ubbi sa baat wax. Kon lu mel noonu bu amee, nu forcé ñu ne par force cette globalisation day am. Loolu doyul, ñu nocci loolu nga xam ne moo lañ mës a bëgg, mu nouvel ordre mondial, créé beneen àdduna bu bees, jël doomu aadama taqale ko ak électronique, jël doomu aadama électrifié ko ba nga xam ne foo nekk ci àdduna daañu la teg bët. Li ngay def ci àdduna dees na ko xam. Heure boo xamee soxlawuñ ci yow, chips bi nga xam ne moo ne ci sa yaram, tàngal ko la ñuy def, sa tension jóg, ab diir nga génn àdduna. Dana dem ba Yàlla dootu rey ñoom, ñoom ñooy rey, ñooy télé gi, dañooy def lépp. Nun nag liñ dal du dara lu dul sëriñ si ñoonu ko yóbbee, sëriñ si ñoonu ko yóbbee. Ba pare tubaab bi forcé ñu monté fi ay médias yoo xam ne télévision bu ne ku fa wax ba jóge da nga ne bu doon ñii waa kër ñii, kër ñii, kër ñii, kër ñii, pour lan ñu fàtte ñi fi nekkoon. Dama ne l'islam mi ngi dugg ci Afrique, booy mo ne ci l'empire de Ghana sax laay wax ne ci la commencé. Ñi nga xam ne ñu jëkk a embrassé l'islam, def l'islam orthodoxe, l'islam boo xam ne dafa dépassé woon tubaab yi, ndax mathématique da cee amoon, lépp am ci. Islam boo xam ne dafa àndoon ak science ak xam-xam ak politique, boo xam ne bu ngeen di fàttaliku duñ leen ko jàngal. Ñu jëkk a dressé la déclaration des droits de l'homme mooy soninké yi nekk Mali, ñoo ko jëkk a def, mu ñoom Kanka Moussa, muy document boo xam ne wër na àdduna. Dama ne kaay leen waxante dëgg. Boo déggee fan yële ñuy génne ay photo naan kii photo diwa, photo diwa, ma live ci ne bu leen nangu benn photo ni diwa, nangu leen dégg li may wax.
Nee naa leen bu leen nangu benn photo bu génn ñu ne diwa ngeen ne mooma. Du ngeen dégg. Tubaab bi dañ leen gëmloo photo yi ba ngeen gëm ko. Photo yi buy dellusiwaat ay wax lay àndal. Photo yi buy dellusiwaat ay wax lay àndal te du ngeen man ne du moom, ndax yéene ne mooma. Benn Macky Sall, fàttaliku leen ba naa kaj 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 jooju waxuñu de. Macky waxuñu. Bi réseaux sociaux yi ubbi ko, Macky dafa am benn groupe boo xam ne ci la ñu nekkoon. Groupe boobu ñu ëpp leen doole. Man bu ma neexoon bokk ci groupe booba, mais man du ma war Sénégal, fas yéene woo ko. Sama maam dafa joxe bakkanam pour Sénégal. Samay bokk di ay imam di jàngale alxuraan. Man toog naag Macky Sall plus de 45 minutes, ma xam ko. Bu ma neexoon bokk ca ngir teraangay àdduna, waaye duma ko def ci àdduna. Mafia kacc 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 boobu mooy xam nga lu mu doon. Waxu leen de, boppam lay wax ak wut kum ko jiiñ, ndax gaa yi ko waroon a def daw nañ, tas nañ. Gisatoo kenn koo xam ne mi ngi laay fal Macky Sall, gisatu leen ko, ndax yan bi diis la. Kacc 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 mu taxaw di ko wax ci kër sëriñ si fépp mu dem fa di ko fa wax. Xam nga lu tax? Dafa am ay document yoo xam ne mi ngi ci loxo Macron. Maanaam kun fi ma sa àtte sa maam rek filmé nañ ko. Dama ne kun fi ma sa àtte sa maam, parce que film yi yàggut, 1895 yàggut, 1880 yooyu yàggut. Conférence su Berlin bi, vidéo bi sax ngi existé te 1894 095. Donc diggante ñoom Mamadou Lamine Dramé, ñoom Lat Joor, ñi fi rey ñëpp, kenn kun fi rey ku ne ak nañ la reye, document bi mi ngi ci loxoy tubaab bi. Sëriñ si ni leen sonale woon, kenn kun ci mas a téye ku ne, tubaab bi yor na ay vidéo, yori film, téye ko, la nga fa wax ak la nga fa bind ak la nga fa signé lépp, tubaab bi am nañ originalité bi. Kaj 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 yooyu muy wax, bagage yooyu nar a génn, dañu ko bëgg a jiiñ noonu ne noo def recherche bi, noo ko génne, waaye du dëgg. Bagage yooyu Macky Sall bu ko sëriñ si jooyaloog moom, bu ñu jooyaloog moom benn centimètre, benn centimètre, Macky dana ko génne. Macky dana ko génne benn bu ñu jooy ciy wax rek, Macky génne ko. Te du Macky koy génne. Kaj-kaj yooyu mu wax danaan réseaux sociaux yi ñoo ko génne, te du dëgg. Moom moomu moo ànd ak Macron génne ko pour tas ngir yi nga xam ne moo nekk ci biir Sénégal, ñu ne ay pas-pas. Pas-pas yi dañoo yàggut, ndax bu ñuy xool l'islam, juste après la disparition du prophète Mohammed la ci soninke yi dugg ko, sukkandiku ci alxuraan ak sunna, di ko def, di ko def ba gaana tas ngir ay problème d'explosion. Soundiata Keita taxawal l'empire du Mali au 12e siècle. Bi ñu taxawal empire du Mali au 12e siècle, fekk na l'empire Mandeng ak lay jaaxanke doon 100% musulman, maîtriser alxuraan ba nga xam ne ku bëgg xam-xam wala nga bëgg a jàng, da nga jéggi Kaolack dem dans le sud du Sénégal pour jàngi xam-xam boobu ak jàngi sa diine ak jàngi sa alxuraan. Wala fi bi ñu ci duggee yàggul. Tariixa yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, amu ci benn tariixa, benn tariixa rek boo xam ne am nga 3 siècles wala 4 siècles, moins de 4 siècles ngay am, moins de 4 siècles. Jaaxanke yi nekkoon ci l'islam depuis au 10e siècle, huitième siècle, septième siècle ne ci l'islam. Ñooñu tey bu ñuy jaamu Yàlla sukkandiku ci alquran ak sunna, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, Tubaab bi respecté leen, ragal leen. Tubaab bi daan sàcc ci ñoom di jàng. Tey bu demee ba mu des 3 siècles, ay tariixa dikk daal na ñoom ñooy dëgg, ñoo ne ci dëgg, ñoo jàngale yoon. Waaw, ana ñi fi nekkoon junniy at, junniy at ñoom bala ñoo ñëw? Xanaa ñooñu lan doon jaamu baaxut. Nit ubbi leen seen xel yi, teg le fanatisme fële, nu bokk gëstu, ndax réew mi noo ko moom. Bu nu waxantewul dëgg, danañu torox. Macky Sall même est victime, parce que le projet bi nga xam ne teg nañ ko, nga xam ne ci lañ nar a détourner, créer beneen type de sénégalais, ban koy def, maami Macky Sall bokku ci. Macky déggul, waaye tey jii boo jombul Macky Sall bëgg na cee génn daw, mais dafa yanu ndab lu diis. Moo tax Macky, buñ jël lépp yan ko, soyons responsable. Buñ jël lépp yan ko Macky, malgré que ànduma ak moom, mais toute cette responsabilité du ma ko jox, ndax damaa xam ni mu tëddee. Dem leen ngeen gëstu histoire. Xale yi jaaxaan ki nga xam ne yóbbu ne pour ñu jàngi tubaab ca école des fils de chef, sama maam ca la, parmi les premiers intellectuels de ce pays du Sénégal. Kenn mënu koo wax te boolewul ci waa Ahmadou Dramé. Pourquoi ñu bedd ñu ba ne ku sant Dramé ministre dootu ko doon? Te kat gouvernement yu jëkk ya suñu maama ko yoroon, dafa am lu tax. Kan dellu honnête, waxante dëgg. Mun ko defut daanu torox, dee dem sawara. Réew mi dañ ko moom, Yàlla jox ñu ko, yëkkati alxuraan jox ñu, ñu négligé ko. Ba tey gis ngeen ko, amuñu fenn fa ne mën na faa jaar ba mucc comme na soninke mucce woon bu njëkk. Tubaab bi dañoo tàggale ak l'islam orthodoxe ba ne moo amoon, parce que lépp xam-xam la woon, lépp diine la woon, aada newu ca. Tubaab bi dañoo séparé ak moom, monteelu ay secte. Secte foo ko déggee rek, c'est maçonnique. Foo dégg baatu secte, c'est maçonnique. Maanaam li franc-maçon yi doxale, daanaka noonu lañuy doxale. Ku jëkk a jege rek yor sa ndab li, ku jegewul léeg-léeg ñu mosol la nga noyyi wala ñu promettre la. Ngir Yàlla, kan bokk jóg ci suñu bopp. Adduna bépp dem na. Division bi ñuy diviser sax en Afrique, tubaab bi tegu ko ci yoon, tegu ko ci yoon. Kacc kacc jooju Macky di wax laa leen di wax, kacc kacc ji sëriñ si lay waxal, sëriñ si la bëgg a waxal, ndax Macron yabal na ko moom ci kër xalif généraux yu bari, bu demul ci ñëpp it, xamal leen ne leen l'islam bi sunu maam d'accordoon ak seeni maam, man Macron loolaa d'accord, mais du moon nag ngeen indi beneen l'islam, mel l'islam dañuy fukk. Boo gisee mu ne ngeen indi beneen l'islam, dafa ragal ne Sénégal ak Ibadu Rahman yi dañuy dellu ca diine ja soninke yoroon. Loolu lañ foog. Moo tax ñu jël ibaadu yi dóor leen ci tarixa yi. Te bu xeex amee, Sénégal yi képpay dee. Kan dellu ci dëgg, bu fekkee ne gëm nañ alxuraan, nañ ci dellu. Dama ne l'islam, moins d'un siècle après la disparition du prophète Mohammed que les Soninké doon ay jullit. Ba heure bi may wax ak yéen, heure bi may wax ak yéen, benn communauté la ci àdduna, benn ci àdduna, mooy jaaxanke yi, l'empire ci nekk l'empire Mandeng. Ñoom rek, ñoom rek ñoo fi am 100% musulman ci àdduna bi, même naar yi amuñu ko. Tey ñu mel noonu, tubaab bi du nangu ñu topp leen pour di saxal islam ci réew mi. Moo tax création yi ñuy def muy ay tarixa, lu doy waar la. Laajal sama bokk tijaan yi, li Sénégal di contribuer ci Cheikh Ahmad Tidiane à Fass, Marocains yi joxewuñ fa un demi centime.
Lañ fa gis lu ci baree baree bari ñooy dajale seeni xaalis ñoom dem di tëpp tëppal ak a defar. Kan bokk waxante dëgg. Sëriñ Tuubaa dafa bañ ba sonn, bañ ba mun të bañ mu toog. Te it am na leneen lu xew. Bi Sëriñ Tuubaa di bañ, di am lu muy bañ, am na kilifa yi diine yoo xam ne tubaab yi dañ daan bind ay rapport tubaab bi naan sëñ bi baaxul ak kii bu ngeen fi bàyyi nangam ak bu ngeen ko defee nangam ak nangam di bind. Lettre yooyu la tubaab bi takk téye ko. Témoignage yooyu dama ne ku dul Buur Siin Kumba Ndofféne seedaloo Sëñ Tuubaa lu baax. Te tubaab bi lépp la yor ci ay mbind ak i feuille ki enregistrement te dana ko génne. Kacc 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 yooyu maa koy wax. Waxut ak noonu. Am na lu mu bëggee génne, war na koo jiiñ ñun. Moo tax nu war a demee sunum xel. Te saaga yi buñ ko mënee wàññi, wàññi ko. Indi histoire, teg taarix. Def noonu nga xam ne xam sa diine sax mi ngi koy def. Di ubbi boppi nit ñi te wéer ko ci alquranul azim ak sunnas Muhammad. Te xool nag ci mag ñi ngeen mag ñu baax. Ndax am na habitude yi ci ñoom yoo xam ne ñun dañ ko soxla pour build at suñ self. Dama ne li ci kanam raw li bët. Tubaab bi, tubaab ñun war nañ koo xam. Bu mu tëkkoo rek lu mu bëgg ci dana ko am, ndax bu suñu am ndam ci tubaab bi. Amul benn Sénégalais bu mas a am ndam ci tubaab bi. Kon tubaab bi jógee tey ne dinaa leen tënk duma ak fi ngeen di jaar, ñoom naagu nañ. Te Icon City bi bu àggee, Icon City bu àggee, dana mel na Sénégal diine musu fee am. Tubaab bi lépp lay toj, da koy toj. Te tubaab bi du jël di marto de, ñun ñii lay joxe marto ñu toj ko. Ndax joxe marto mooy kaj kaj jooju Macky Sall yi wax. Daana bu ñu jotee film yi génne ko, musiba am. Sen TV, pourquoi ñu tëj ko? Ak juboo am na. Sen TV menace la woon, waaye te ñu tegoon ko itam ci kaj kaj jooju Macky Sall wax, Sen TV ci la. Nga xam ne télévision la boo xam ne LGBT yi ñoo ko samp, télévision la boo xam ne franc-maçon yi ñoo ko moom, télévision la boo xam ne c'était pour le nouvel ordre mondial. Moo tax ma daan aaye Ousmane Sonko ne ko bu fay dem na yóbbaale luñ muuree micro yi. Boo ne posé nañ ko ba yàgg, ndax Ousmane yaram bi boo ko xoolee ak na meloon sportif yungaay ak jamono yi ni muy doxe, Yàlla bu te laal nañ ko. May digal waa Pastef ne nañ ko jël yóbbu Ghana. Allemagne sax baaxul, ndax Allemagne dafa bokk ci nouvel ordre mondial, joué ci rôle bu am solo. Na ko na ci bokkam jóg ci moom. Song gi ñu song kër yaayam, déedéet, du dara. Ñoom demuñu pour rey nit, déedéet, demuñu pour rey kenn. Dafa am lu ñuy def, bëgg a jël bruit bi am fu mu génne. Dut ka dafa ñëw pour yëngal benn bruit boo xam ne ñi ci biir daañu mën di liggéey seenu liggéey te Ousmane du ci xam dara. Ma dellu di leen xamal ne lislaam, Yàllaa ko moom, wàcce ko muy teraanga joo xam ne ñu jullit lañ ko jox. Ma bëggoon lépp loo xam ne xalaati nasaraan la wala xalaat tubaab wala jaxase ko tubaab bi def, ñu jàpp ne ak jaxase la te ñun jullit ñu jéem a ànd. Dama ne amul wenn xeet ci àdduna wu mës a xeex te gañewuñ la. Kon tubaab bi daa mënoon sunu maam gañe ko. Kon ko yamale foofu te góor-góorlu dellu ci lislaam ju jëkk ja, mooy alquran ak sunna. Toog nag waxtaan dooni bokk, ndax mën ngaa bokk chrétien Mën ngaa bokk ak keneen ku gëmul la nga gëm, waaye ak bokk dafa foor ba kenn mënu koo bàyyi ginnaaw. Bi suñu borom di tànn lislaam mu gën ci diine yi, ba mu daanelee kàddu yi, ana lu mu ca teg? Lekkum diinekum waliya diin. Te ñi nga xam ne bokk ñoom diine, ñu bokk ak ñoom réew mi, dañoo faf bokk deret, ba tax na amul lenn loo xam ne mën na noo jaxase wala mu boole nu. Kon bokk jóg. L'islam ji nekk Sénégal business la. L'islam incorporate moo nekk Sénégal, duñ koy dunde. L'islam dafa mel ak màngo, day meññ ñuy wat. Kan dellu jóg ci suñu bopp, jóg taxaw, joxante loxo. Ay bokk lañ avant ñu dooni jullit. Nous sommes des citoyens avant ñu doon ay talibé. Fi ñu jëm du foofu. Kën dëpp. Macky Sall, digganteem ak Ousmane Sonko, moom laa bëgg ngeen xam ko. Projet bii, c'est un projet triangulaire, mu ne pare tubaab bi, kilifa yi diine yi ak ñoom ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi. Ñu benn jeu bu garaaw. Ousmane li ko sawee dëgg dëgg dëgg, maîtrise bi mu am ci alxuraan, événement bu dikk mu indi aayo ak bayit ba teg ko dund ko. Ousmane yàlla koy aar boobu ba nëgë ni. Te giñ naa ci barke Cheikhul Khadim sax lay wax, giñ ko ci barke kilifa diine gu mas a nekk Sénégal, ne leen Ousmane lenn téyewu ko lu dul alxuraan ji nga xam ne moom la wattu, alxuraan ji nga xam ne moom la téye ci ay loxoom. Kan dellu doon ay nit, mais man ngaa doon murit, mais nga dundee charia, nga dundee alxuraanul azim, nga dundee lépp, man nga ko. Noonu la fi Sëñ Tuubaa daan def. Man ngaa doon tijaan, dundee lu dund alxuraan, dund sunna, dund charia. Où est la différence? Dama ne sun maam yi fi nekkoon laa la wax de, bi yonent bi génnee àdduna amul 100 at, soninki yépp doon ay jullit. Ñooñu an lu doon jaamu avant tarixa yi? Pourquoi ngeen indi lu bees nag, impose ko ñu nangu ko ci suñ philosophie? Parce que dafa baax. Lu mel ne màggal bu amee, dama ciy séenu non seulement sant yàlla gi ni sant, la ma ci gën a séenu mooy daje bi ñuy dajaloo nit ñi di gisante. Benn occasion la boo xam ne sa mbokk ma ko Kaolack, ma nekk Siin, ma nekk Saalum, ma ngeen daje ci mel pénc. Loola même bu ngeen ko lu ñu war a rafetlu la. Moo tax bu màggal jotee ma takk samay bagaas, bu gàmmu jotee ma takk samay bagaas, boo lekk nag Rasulullah mën ciy tudd ak di ko fa tagg, ma jël ko mu yem foofu ci niveau boobu. I don't go so deep, so deep to investigate what's going on. Man daal li ma yëg mooy màggal gi wala gàmmu gi, turi yàlla képp lañ fay tudd. Te it am na occasion boo xam ne Abdou Lo wala Cheikh Lo wala Modou Cissé gëj naa koo gis, te xam naa ne bu ñu demee daañu daje ci pénc ma, bokk ci benn baas ba bët set. Ma di ko rafetlu nag, te lu baax la. Sinon waxuma ne bu ma màggalee dem àjjana, bu ma gàmmoo àjjana, déedéet. Man sama concept bopp noonee laa ko jëlee. Sama xarit nekk Italie, yi nekk Belgique, yi nekk France, ab bis la boo xam ne ñu naan ko gàmmu wala màggal, ñoom ñépp daañu daje ci benn barab, muy une belle occasion pour ma fekk ko nekk fa. Loola lu am solo la. Waxuma laak nag ñu fay jàng alxuraan, waaye amaana jël ko di ko boole ci lislaam ak boole man boolewuma ko, dendalewuma ko sax ci lu yonent bi digle, mais occasion bu am solo ci man, te fu ma fekk bëgguma koo rate bu fekkee nekk naa ci wér. Bon, ka ñëw ci Macky Sall, Ak Ousmane Sonko. Ousmane dafa gêné le nouvel ordre mondial. Ousmane dafa gêné Macky Sall. Te Macky defe ne bu ko awee ci voie bi nga xam ne moom la Ousmane gëm muy diine, dana mën a forcer sëriñ si ñu xeexal ko Ousmane Sonko. Essayé na ba tey pour sëriñ si xeexal ko Ousmane Sonko, mais sëriñ si duñ ko def, duñ ko def. Macky di leen a menacé ci ay film, menacé leen ci ay vidéo, menacé leen ci histoire, menacé leen ne leen yow sa maam bind na wax Sëñ Tuubaa lii, Sëñ Tuubaa nangam, diw nangam. Yooyu pour tas la ak yàq bokk gi. Mais bu ñu tegee fee lislaam, Tiijaan ak murit ndey ak baay lañ bokk, ba pare wañu ko bokk diine ji. Li ci bokkul nag, maanaam sëb bi tàbbi ci cin li moo ñu war a seppi sànni te dellusiwaat ci lislaam. Mbir mi foofu la nekk. Ousmane Sonko, li Macky Sall nar ci moom, Ousmane amul défense. Dama ne alxuraan ji rekk ko téye, alxuraan ji moo ko téye, waaye du le peuple sénégalais, du suñ sëriñ si, déedéet. Suñ sëriñ si ak Macky Sall ñoo ànd, suñ sëriñ si ak nouvel ordre mondial ñoo ànd. Ngir lan? Aar seen barke maam, aar seen histoire maam, aar seen bopp ak suturaale seen bopp, ndax tubaab bi ku ñàkki teggin la. Dama ne bu vidéo yi génnee, kacc kacc yooyu, bu vidéo yi génn, ab sénégalais bu ne dana dóor loxoom ci ëkk, ndax dana am lu ko bett. Ñu ñëw ci élection yi dikk. Ousmane Sonko ba tey wóor na àdduna bi ne bu doon wote suba, normalement mooy gagné, mais loolu mënta nekk. D'abord inscription yi rek, kenn ku ne xam ne jaarut yoon, carte yi jaarut yoon, fichier bi ba ndëgë ni waxuñu ko, defaruñ ko. Macky Sall mooy tànn ay bureau de vote am, mooy defari carte. Fit bëgg a jàpp Ousmane Sonko, jàpp nañ ko fi ba pare. Dëkku Farba Ngom dafay nekk ci ay carte Pastef te kenn du ko wote, genn wàll gépp foofa lay dem. Beneen bureau boo yaakaar ne Ousmane Sonko mën na faa gañe, bu fa junni nit, junni nit day wote, junni Ousmane Sonko day wote. Bu demee ba àgg 500 carte fay nekk, ñu ne carte Ousmane jeex na, fekk carte ya ma nga ca Ousmane, ma nga ca añaam ñu denc, Farba Ngom denc. Théâtre bii Macky Sall yi def ak Farba Ngom du dara, dafa am lu muy préparé. Macky lépp lu muy def da ko ay sur la voie psychologique avant muy entamer procédure bi. Moo tax nu war a bokk jóg ci suñu bopp. Casamance bu bureau yi ubbee ban wote avant midi, daañu ne carte yi jeex na tàkk, carte amatu fi. Xanaa ñu ne eñaam ca Farba Ngom mu dolli nu ay carte, parce que ñoo naan dëkk bu nekk nañ tollooy carte. Iñaam kenn nekku fa, 10 carte yi Ousmane Sonko doy na fa, la ci li mu jël ko yóbbu Casamance, yóbbu ko Louga, yóbbu ko feneen. Mais ni ko defee noonu Fatick la muy yor ci ay carte Ousmane Sonko kenn du xam nu mu toll, parce que yaakaar nañ ne Ousmane du fa ami nit. Moo tax may soññ waa Pastef, carte yi bu fekkee ne ni yémbut bu dem élection nañ futti seen mbubb. Te armée bi seetaan gi yàgg na, billahi dara wumpu leen ci li xew ci réew mi, yéen a ma ko gën a xam. Damay làmbatu rek. La police nationale xam ngeen ni mu demee, la gendarmerie xam ngeen ni mu demee. Ngir Yàlla wallu leen askan wi, ngir Yàlla wallu leen askan wi. Sonn nañ, toqi nañ, awa yërëm leen xale yi. Réew mi ñoo ko moom, ñu foqor ci ko ci sunuy loxo, ñu armé leen lépp, ñu def ko ci yéen, ngeen wañu ko farak ñii nga xam ne alali réew mi lañ bëgg. Jamaa desu fi, or desu fi, Phosphate bi jeex na. Géej gi mu ëppoon jën ci monde bi, zone Sénégal bi. Tubaab bi dañ koo tànqa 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 tànq ba aw jën fanaanu ci géej gi. Ba léegi xale ñu ngi yar jën ci biti te géej gi ne fi. Zircon bi nekk Jogo, zircon bi nga xam ne ñi ko bëgg a exploiter booru Lompul, ngam lépp jàngoro la. Zircon baaxul pënd bi, pënd bi baaxul. Boo ma oon jot danaa leen expliquer zircon bi lan ciy def, waaye baaxul. Nun mosuñoo bay gerte. Saalum saalum musta bay gerte. Danaan bayal tubaab bi gerte, waaye musta bayal boppam gerte. Ba ko tubaab bi noppee bëgg la Saalum torox, te ay faux billets lañ ko jëndee ak lépp. Tubaab bi du suñu moroom, moonu man te wuti pexe jot na. Ousmane Sonko na jóg ci boppam. Coow li amoon kër ndeyam du dara, coowal dut kam yi du dara. Lu toll ne Casamance ak Casas ñëpp xam ko. Casamance tey bu fa bëggee dugal nit muy attaqué Ousmane Sonko foofu te dara lu ko, dama l'armée, la gendarmerie, la police sont complices. Foo ne bëriti ci songu dut ka, soldaar yi wër la, alkaati yi wër la, gendarmerie yi wër la. Ousmane di responsable politique, ñu war koo surveiller, defuñu ko, bàyyi ko mooy mbalang mbalangi ay mbëri làmb di ko garder. Dama ne kan xoolaat suñu bopp, kan wañu ko doon ay jullit, doon ay citoyen, doon ay sénégalais yoo xam ne nous sommes obligés de vivre ensemble, de travailler ensemble et de développer notre pays. Tubaab bi nag fi mu jàpp dagg rek kay tax mu bokk. Tubaab bi c'est un projet boo xam ne depuis 1896, la formation de notre type de sénégalais. Maanaam tubaab bi dafa jóg pour créer beneen sénégalais bu bokkut ak bii, mooy ñun ñii tey. Tubaab bi dafa créer beneen type, tàggale l'islam ak soninke yi, génn leen ci ban set wecc, mu favoriser tarixa yi, wut ay xalifa, dàq imaam yi. Fii amul benn imaam bu ne Sénégal bu ñëwee ubbi sa gémmiñ te xalifa joxu la ndigal. Loolu lépp tubaab bee ko def, parce que imaam yi dañuy sukkandiku ci alquran, tarixa yi dañuy sukkandiku ci seen famille ak seeni intérêt. Loolu moo am, ngeen nangu ko, moo am, ngeen bañ koo nangu, moo am, xam ngeen ne moo am. Mais esclavage bi ne ci suñu dënn, njaam bi ne ci suñu xel, moo nu manipuler ba nous avons perdu toutes les mentalités, des mentalités travesties. Il y a aucun Sénégalais bu xam fi mu nekk. Il y a plus de dignité. Kenn ku ne taxaw ab xiif jàpp la, nga fexe jéggi alxuraan, sàcc yëfi jàmbur. Kenn ku ne xam ak càcc daganul, sàcc baaxut. Te lislaam bu dil si waatee, kenn du sàcc ndax bëgg ko, kenn du fen ndax bëgg ko, kenn du tappale ngir bëgg ko, kenn du giiroo ngir bëgg ko. Kenn ku nekk sa bopp te xool sa moroom di ko sàngal ginnaawam. Moo tax tubaab bi bëggul alxuraan jegeñu, bëggul imaam yi firi alxuraan, bëgguñu ko. Liñ bëgg rek awale ko ci xalifa yi, xalifa yi décidé, ñeneen ñi ne pat. Noonu lañ def Sénégal, mu nekk benn colonisation boo xam ne moo toroxal réew mi. Billaahi wallaahi, Sëñ Tuubaa bëggewu ko nii, Alaaji Maalik bëggewu ko nii, Bu Kunta Njaasaan bëggewu ko nii. Dama ne metti na, te bu fekkoon na sax xam nañ, mais xamuñu. Télévision Youssou Ndour bi, franc-maçon yi duñu def élection comme élection Miss, élection Miss, ñu dajale tarixa yi ci kaw podium bi, kii naan sama sëriñ dem na Màkka, sama sëriñ naaw na ci asamaan seeg, sama sëriñ gana ji na soxna Xadija, Sama sëriñ soxna Xadija toogal na ko laaxu bisaab, kii naan sama sëriñ day gis yonent bi 40 jours. Am na ku dem ba ne sax sama sëriñ gis na Yàlla. Ñun bëgguñu lu wax yooyu. Li ñu bëgg daal mooy science and technologie, mathématique ak physique, te kenn ku ne jaamu ji Yàlla, ñu développé réew mi. Suñ alal ji tubaab yi sàcc, ñu taxaw wax ci, xeex ko, taxaw ko, teg ko ci yoon. Suñ député yu bon yi, ñu sànni leen ci àll ba, dugali imam Assemblée nationale, ñu toog bokk ci waxtaan bi, di xool lu ñuy lekk, lu ñuy naan ak lu ñuy bàyyi. Farba Ngom, waaye lu mu xam ci alxuraan ba naan lekk ne lu Màkki indi mu wote. Place Farba Ngom, billaahi wallaahi, joxoon ko imam Ndaw moo gën. Place Abdou Mbow, Abdou Mbow, billaahi wallaahi, jël imam Dramé jox ko moo gën. Farba Senghor, Samuel Sarr, Karim Wade ki Macky Sall, ñii ana lu ñu xam ci lislaam ba kilifa yi diine yi jël leen di leen nabb nabbee ak di leen tàpp tàppal ak di leen teg seen kaw lal yi, ñuy bonte ci kaw sénégalais yi? Ngir lan? Sa film maam nga bañ koo génne. Macron dana génne lépp parce que le nouvel ordre mondial moo ko laaj pour ñu exploser tarixa yi, te dana am. Am na film yooyu bu génnee, bu ngeen doon 100, bu ngeen wàññiwaatee du ngeen mat 50. Ibaadu yi gis ngeen leen bërki démb rek test bi def, parce que bu ñu waxantee dëgg nag, ibaadu raxmaan yi képp ñoo mën a delloo si diine, képp ñoo mën a delloo si, ndax séquñu tubaab bi dara. Ci alxuraan ak kii ñu topp ci la ñu nekk. Na soninke yi nekk woon junniy at avant tarixa di am, noonu yi la ibaadu raxmaan yi nekk ci, ca la ñu jàpp. Ibaadu raxmaan yi fi ñu jàpp foofu la. Na leen Sénégalais yi may xel. Bu doon politique, ma ne ñooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko l'islam mooy ibaadu yi, ndax Ousmane dafa taxaw ne tubaab bi daal danaa tàggoog yow, moroomam sama bopp par force. Ibaadu Rahmaan jóg taxaw ne diine jikkat noo ko moom muy islam, duñ bàyyi kenn di ko confier, dañ koy nangu par force defar ko. Kon ñaar ñooñu, ku dib sénégalais war nga cee taxaw, war nga cee jàpp, ndax non seulement suñ njariña, mais daañu dellu ci lislaam, dellu moomaat sunum réew, ànd jaamu Yàlla, tabax réew mi. Kon ma di leen fàttali, waa Pastef, seen bureau de vote yi, ku ci waram junni junniy carte, junni doon 500 carte yépp ci fa am Maatam la jëm ak kii Podor ak fu kenn xamul. Man lii ma leen wax, li ci kanam raw li bët. Ousmane kenn ni mu koo rey. Anthrax bi ñu daan circuler, américains yi tooguñu de. Képp ku fi génne poudre boobu ci àdduna wala xam ne am nga ko, ay bomb dina la tiim, parce que américains yi duñ bàyyi ñu yàq àdduna bi pour intérêt quelques familles. Non, duñ ko nangu. Américains yi duñ ko nangu. Danoo bokk ci àdduna, doon une puissance boo xam ne seeni kaddu ak seeni action nit mënu koo téye. Bu nax suñ bopp waaye. Kon ma dellu di jéggalu, wax ji neexut, bëgguma ko sax, mais parfois dafa mel dafa am lu lay wax loo boo jël mic bi doo ko tey, ndax deret la, deret, deret la, jaaxanke la. Et je ne regrette rien du tout. I'm proud to be a Jaxanke man. Proud, yes. Ma leen ziar bu baax te dellu di soññi armée bi, di soññi gendarmerie ak police, di soññi corps yi nga xam ne ñu yor sécurité bi. Jóg jot na, jóg jot na. Un pays narcotrafiquant, réew moo xam ne drogue bi kenn tànnu ci sa morom, kenn xamul fi muy jóge, tas ci réew mi te ñun soxla wuñ ko ndax utiliser wuñ ko, te réew mi dafa yàqu. Da ngeen di xool Industrie yi nekk ci réew mi, boo ci xam fayit na, mas naa perte ba mu des Soboa. Soboa depuis 1924 mi ngi ci réew mi Sénégal te pertegul. Ana ñu jënd sàngara si? Ñun jullit yi ñoo koy naan, ñoo koy naan. Ana li ñu ko permettre? Cette laïcité bi nga xam ne moo dugg si, yàq suñu bopp yi, jaxase ñu ba xamatuñ l'islam. Loolu mooy suñu problème. Bi lay duñ dem te bu mul Yàlla dañu lakk, parce que nag am xel lañ yor. Yàlla wubbi ko ne ubbi leen seen xel yi ngeen déglu ma, ndax boroom xel laay waxal nu lànk. Cee waay fu ñu jëm, cee waay fu ñu jëm. Kon may jéggul te ñaan jàmm, yal na Yàlla suturaan. Dama mënul a bañ a génn rek, yaram yi neexul, waaye fokk ma génn wax lii. Bu ma ko dencee, bu ma dee dem sawara boo moyul. Boo séenee gone raam jëm ci ab furna, këf ko. Boo séenee silmaxa mu nar a jóg ci dëkk, toppaleel. Loolu moo waral wax ci suñ borom sant ma ko, ma war koo def, wax ko te jéggu te ñaan jàmm te naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Peace and love, peace and love. Salaam salaam. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.